تقارب أسماء بعد البعاد، فحيت جهارا وأحيت فؤادي. ومن سلسبيل الردى أنهلتني، فأورت وعلت فويق المراد. فأبصرت رشدي بعد العمى، ونبهت فكرا كثير الرقاد. وأعملته في مديح الذي أرى مدحه الفرد بين العباد. خديم الرسول عليه السلام مع الآل والصحب آل الرشاد. هو الشيخ أحمد خوس العباد، عليه الرضا غيث كل البلاد.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya muinu bika nastain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi ñuy seetaan ak ñi ñuy dégg fu ñu mën a nekk, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko te dëgëral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko, ànd ko ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine ak jullit yi. Di nuyu kilifa gu baax gu tedd gi ñu nekk ci ab jataayam, muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko te dëgëral ko ba yéeneem ak i naalam ci yoon wi ak ci lislaam bi yépp mu àggale ko, ndax yéene ju rafet la, yéene la ju yaatu it. Kilifa yi mu bokkal jataay bi it noo ngi leen di ziar baax, Sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Mourtada, Sëriñ Cheikhouna am Sëriñ Tafsir moom it di sunu xarit, ak cheikh yi Sëriñ Touba yi noo ngi koy jaare ci Sëriñ Sultaan. Sant Yàlla ci jataay bi nga xam ne jataayub daara la, jataayub dolliku la. Di nuyu waa kër Sëriñ Saïd yi nga xam ne ñoom it ñu ngi fekkee jataay bi ci turu Sëriñ Saalix, ndax jataayub tudd Yàlla la, jataayub aw yiw la, mooy safaanub jataay bi nu sëriñ bi di tere, te mooy jataayub texee di. Jataay boo xam ne bu ñu fa toogee, sëriñ bi ak i mbindam, sëriñ bi ak ñamu defar, sëriñ bi ak i jëfam rek la ñuy waxtaane. Te loolu mooy baax, loolu it mooy ngëneel. Di ko fàttalee ak di ko nafarit nekk wartiif waxtu wu nekk, ngir fi jamono toll. Waxtu wu nekk war na nuy gën a dox ci luy yeesal sunu pas-pas, waaye luy gën a dëgëral sunu jaayante ak sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante goo xam ne gu takku la, gu dëgër. Ña àndandoo ak moom it jaayante ak moom, jaayante goo xam ne dara mosu ca fecciku ci jégg la muy digle, waaye di ko jëfe. Loola it buñ xoolee sëriñ bi ci boppam, ba muy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñaan boroomam mu dëgëral ko ba mu mën a mottali li mu jaayante ak boroomam, li mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te gindi nit ñi ak teg leen ci yoonu baax ak yoonu jub. Loolu rek ko fi indi woon. Ndax bi mu ñëwee dana day yeesal, kuy yeesal nag li mu fi fekkoon yonent bi alayhi salaatu salaam indi ko, loola rek la doon yeesal. Waaye taalibe bi it, yeesal gi sëriñ bi di yeesal, di nàmm xolam, di ko defar, mooy tàbbal ci biir xolam leeru Yàlla, tàbbal ci moom ak dëgër, tàggal ci moom it pas-pas boo xam ne dara du ko mën a yoxamal. Te Sëriñ Tuuba defare rek moo ko fi indi woon, Ab fóotkat a ngi noonu bu mën a fóot, boo xam ne lu ay yére dand dand, lu mu ons ons, du ko seexlu, ndax mën na koo setal. Sëñ Moussa mi doon jàng léegi dafa am ñetti bayit yoo xam ne bu ci nekk Cheikh Ibrahima Diop Almashari da ko wax, te la muy tegtale rek mooy mën a defaru Serigne Touba. Mooy ku taq bari bàkkaar mu fóot la ba nga set, koo xam ne it ay tooñ ak i jàdd da koo bari la taqoog sëñ bi, sëñ bi fóot ko ba mu set. Waaye ku réer it nga xam ne xamul jàngul, sëñ bi gindi ko ba buy jëfee ndigali Yàlla yi moo ko jàng ba jeexal ñoo ca yem, ngir aw melow doxalinu yarin wa ak jëfin wa nañ dara du ca wute. Ba mu koy wax ne dafa idaaf yëf ji ci boppam, damir ji da koo jëmee ci boppam, dafa wax ne bariwaana ku bari bàkkaar ku mel ni man. Fa kam musnibin misli bi jaahika jaahu minallaahi xufraanun lahu jaada bi toxri. Kon lu mu bari, lu mu wax ne ku bari bakkaar ñëw na ci moom it, waaye mu laabal ko ba noppi nag sàkkul ko njéggal ci Yàlla ba mën a tàggoog moom. Fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wazar. Kon bari waa na ko xam ne ab tooñkat la woon, bari tooñ, waaye bi mu ñëwee fi yow it yaa ko gindi ba mu gotti ko lépp loo xam ne ak tooñ la woon, teggi ko ci moom. Fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fil amri wan nahyi. Bari waa na ko gi dafa réeroon, yaa ko gindi teg ko ca yoon wa ba mu xàmmee yi Yàlla digle ak yim tere mi di ko jëfe. Kon defar googu rek moo fi indi woon Serigne Touba, fexe ba nit ñi gindiku ak it mën a naan ci leeru suñu borom gi nga xam ne day bëbb di jëm si ci moom. Ndax aji kiy defaree ñaar rek lay bëgg, mooy ki muy defar yegg ba noppi mucc. Idil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid. Loolu moo waral boo seetloo tey dégg ñu naan cheikh diw wala sëñ diw, sëñ diw, mooy leeri Yàlla yi ak ngëneel yi sëñ Tuubaa tànge ci suñu boroom te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca la def ci seeni wagaan ba mu fees dell. Kon lam jële ci Yàlla rek la leen jox. Loola nag mooy aji kiy defaree day fexe ba ki muy defar mu mën a naan ca loola. Loola nag la la koy may yow it, yow mi aji kiy toppee te namm Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne na genn bëgg ngay am, mooy ngërëmul Yàlla. Bu dee kiy defar ñaar lay bëgg, mooy egg ak mucc. Yow mi aji namm Yàlla it, yow it lenn ngay bëgg, mooy ngërëmam foo mën a jublu. Moo tax mu wax ne idil muridu laa yuridu abada xayra dar rahmani ay su xasada. Loola nag sëriñ bi da caa am lum saraa wax ne ida araada al muridu al intifaa yaxtaqidu bi anna cheikhahu waasitun baynahu wa bayna rabbi. Mooy murid bu namee jariñu day fas ci xolam ne sëriñam mooy ki dox digganteem ak boroomam, du ko digal lu mooy lu ko Yàlla digal, du ko tere lu mooy lu ko Yàlla tere. Kon loola mooy la koy jariñ, ndax ki ñuy wommat faw mu nangoo wommatu. Moo tax sëñ bi sax da koy misaal ci aji dee muy ab néew, mu ne na muy mel ci kanam ko koy ragg, noonu la aji murit bi war a mel ci kanam sëriñam. Ndax defe naa ki nii de, ki faatu bañ di ko toppatoo, bàyyee na boppam ak mbiram mépp ci aji ko koy toppatoo. Mooy baddanti, mooy def la ca war lépp. Loola it mooy aji ki namm Yàlla, ki koy wommat faaw mu bàyyi ko ci boppam. Sëriñ bi it li muy rëy rëy ay may, bari bari ay ngëneel, ku jëful am ca dana jafe. Bari na yërmande lool nag, waaye jëfal ko moom dana tax kon mën caa gaaw a jot. Cheikh Mamadul Moustapha al Karim mu baax ma, lii may nettali ki ma koy wax doomam moo ko nettali, ndax sëñ Abdou Aziz Baara la ko sëñ Mourou Moussa waxoon, doomam moo ko nettali na sëñ Abdou Aziz damaa wax bis na ma yëfi sëñ Tuubaa yi ay caaxaan maye wu ci jëfa ci jariñ. Na ko man de sëñ Mourou Moussa am na bis mu yan ma gaal fii, na ma yóbbul ma ko Tindoodi. Nee na bi ñu yëkkati gaal gi diis na lool, bi mu ko tegee ci sama bopp bi it jàpp naa ne sama doq gi dana damm ndax diis, waaye may kostu ko seeg moom ba yóbbu ko. Ba ma yeggee mu ne ma Abdoul Aziz, yëfi Serigne Touba yi ñu yi may Yàlla suñ yi ma sëriñ bi dénk, dama cee mënta dimbale ku ci jëfu dara, moo tax ma doon la liggéeyloo. Kon loolu warees na caa déggee ne liy jariñ nit ci Serigne Touba mooy jëf. Te loola mën naa leer ci ne mbooleem ku ko topp saa yooyu wax da nga naan bis ba ma sëñ Touba gërëm. Ku jëful nag kenn du ko gërëm. Tey jii leetar bu mag jot boo ko mën a seereel ba ko gën a neex, Mooy bi ko Serigne Touba ne jërëjëf. Moo tax ku mu wax jazaaka, waxtu wu ne da nga koy bàkkoo. Ku mu wax it faxla bi annaka anni raadin, da nga koy bàkkoo ngir ngërëm laa lay jëriñ. Waaye nag ngërëm la la muy rëy rëy, jëf rek a koy mën a maye. Jëf jooju nag, fekk sëñ baa ngi fi, mbiram di fi sax, jëf jooju du dakk. Ndax bu fekkoon ne luy jeex la, lam fa bàyyi woon fa lay yem. Te lu mu fi bàyyi woon ci mas ko teg ci bët, loola yokku na ba kenn mën caa teg bëtam. Te loola mi ngi ci loxob ña ko, ñi mu fi bàyyi ñu ne ci moom. Dama koy misaal ne bi mu fi bàyyi ko, bu dee jumaa jenn la fi bàyyi woon ca Njaaréem 1927. Te tey defe naa Touba, jumaay Touba tey jii, ajjuma ji 100 jumaa ak 60 ca li ma ca mujjoon a xam, ci li ma Muxaddamatul Xidma joxoon, julli na ajjuma Touba. Kon defe naa bu fekkoon ne dan ne rek li mu fi bàyyi nañ ko fi bàyyi, kon jenn jumaa jooju lañ fi bàyyi. Waaye kon duñ dem ba def loolu. Defe naa li mu fi bàyyi woon ci daar, moo jëkk a defal boppam daaray kaamil. Waaye tey jii boo doon xool ñaata daaraa fi am ak waxtu wu ne ni muy mel. Lam xemme mun ci dëkkam bi di wax ne bokk na ci lim fi gënoon a bëgg mooy sax fi di fi jàngale alxuraan. Mën nga caa dégg nangu ñaanu Yàlla gu Yàlla nangu ñaanu Serigne Touba, nangu ñaanam ci dëkkam bi. Lam doon ñaan boroomam, habli idaamata ma tuhibbu wa tartadi fii maskani Tuuba lati laka tunzilu. Defe naa lu muy ñaan Yàlla mooy lu Yàlla gërëm ci dëkkam bi nag ma ko may mu sax ci sama dëkk bi, yow Yàlla suñu borom. Te loolu it da koo saxal ci béréb yu bari yu koy wone. Li ngay xamee nangu ñaanam it, lu mas a joxoñ boroomam, bu dee lu nit di teg bët, dem nga ba gis ko. Barki démb damay gëstu ci waa kër Sëriñ Omar Anta Nguna, nga xam ne sëriñ bee ko waxoon bis na ko, sama dëkk boobu di Touba de, maral bi ñuy jàmbat, bis dana ñëw ndox mi ci seen buntu kër ya lay wal. Barki démb bi may def gëstu bi, tuyau central bi jaar ci dëkk bi ci buntu kër Sëriñ Omar la jaar. Nga xam ne moom waxi seer ji rek ni mu feeñee, nga xam ne ndox mi ci seen buntu kër ya lay wal. Manoon nañ ne robinet yaa ngi baawaan, waaye jëmmi ki mu ko waxoon, tuyau central bi ci buntu këram la jaar. Kon loolu la muy tegtale mooy lu mas a joxoñ rek ak nu mu ko bëggee rek noonu lay amee. Lam na daxawtu rabbi wa du'a bi yëpp naan Yàlla ba Yàlla nangu ko. Kon ab taalibe bi moom waxtu wu nekk luy dëgëral pas-pasam rek a koy jëriñ. Sëñ Tuubaa mbirum du ràpp, du réer, du naax saay. Dafa jal bis ab jal bu kawe, jël ab pont teg ci, fekk ab jaalu mbaan la ko tudde, nuural ko ba mu jeex, mu ne ni ma def sama jaalu mbaan bii laa def sama lislaam ji, du yàqu ko, kenn mënu koo yàq ba àjjana. Boo leen gisee ma di leen a fonk leen sama dëkk ba ca Tuubaa, sama boroom daf maa waxoon ne ma bis dana ñëw ma simmi sa yére sayir yi nga doon liggéeyale yonent bi, rob ko Tuubaa, ku la fa fekk nga faj aajoom. Boo gisee ma di leen wax fonk leen dëkk ba nag la wax. Moo tax Serigne Moussa Ka wax ne amaana kuy bari na koy dem di dëkki Tuubaa te xàmmewut sayir sa ak baatin ba, ngir ku fa jaamu Yàlla ful sa may ya, waaye ku fa moy Yàlla it ful sa moy ya. Leeraloon na it ne Tuubaa ku fa ne te nekke fa, nekke fa te nekkal ma fa. Waaw, ku fa ne te nekkal ma fa, nañ ma fay nekkale mooy lu Yàlla digle nga ne ca, la muy tere nga bañ caa ne ba tële di la ci fekk. Mooy la muy digle moom nga ne ca ba tële, waaye la muy tere nag nga bañ caa nekk ba tere ba tële di la ci fekk. Bu boobaa nee na kooku moo ma fa nekkal, kooku am na lu mu ko warlul. Lu mu mës a daale it digle ko, bu dee lu ñuy santaale la, boo ko xoolee lépp ndigalul Yàlla képp lay doon. Ndax dafa xam ne ndigalul Yàlla, Serigne Touba nee na nit du ko amee ci tañaxu, nit du ko amee ci caaxaan. Dana ndigalul Yàlla ci mooy jëfe ci li Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa taaliban ridal ilahi wa nabi wa tabtaxi naylal muna wa xay rasul, ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'ihi al mardi. Léegi bi sëñ bi jàngalu xasida rabbi karimun, damay wax ne ku jàppee sëriñ bi ak ñoñam di tudd baatu bokkaale, di leen tudd, umpule nga sëñ bi, umpule nga ñoñam, umpule nga mbindam. Xalimaam saa yu doxee lam cay doxal ci tawhiid kenn du ko ca fekk. Yaa moom penku, yaa yoom sow, doyoon na, waaye yow képp la ca teg. Da ko ca gën a kii del feddali ko ne yow dong yaay borom penku, yaay borom sow, yaa moom asamaan, yaa moom suuf. Loolu bokkaale wu ko kenn, boromam la ko jox. Looloo tax ndigalul sëriñ bi jëfe moo ciy jëriñ nit. Te Sëriñ Tuubaa nee na woon jamono ngi ñëw, jamono ngi ñëw, ndaw ñu bari dañuy mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax. La ma leen di fayee nag mooy mbuusum peñ mu amul dara la mel ni moom lañ teg ci sama kanam, mbuusum peñ mu amul dara lañ teg fi sama kanam, maanaam mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax. La ma leen di fayee nag mooy gooñ gawun benn doomu gerte. Waxoon na sëñ Masamba it na ko sama borom won na ma sama ëllëgi jamono, won na ma la koy yàq, jox na ma la koy fekk ba fekk naa ko.
Loolu kon Yàlla garanti na mbiram mépp moom Serigne Touba ci biir ak ci biti. Ab taalibe nag saa yu ko xalaati boppam gaaree ak yàqule nga koy dugal, te nit warta nu ko koy influencer. Mag ñi duñ dégg lu mag ñi déggutoon. Ku fi mas a bàyyi sab dëkk ca Kajoor baa Bawol fekk Serigne Touba, ñii nangu nañ seeni soxna, ñii ñu nangu seeni suuf, ñii ñu nangu seeni jur, ñii ñu génne leen. Waaye ba sëñ bi noppee ci yow ba nga dellusiwaat, lañ jur ñoo la ko jox, di la jébbal seenu jur, bàyyee la seen suuf. La ca gën a yéeme mooy sëti ña toogoon, waxuma la ñoom ñuy dendalee ki dem, waaye sëti ñi toogoon ñooy doon taalibe sëti ki demoon, di ko bayal tool yi àllarba, di ko liggéeyal. Jóob di siyaare Jóob, Njaay di siyaare Njaay, Jaw di siyaare Jaw, tañ bokk jenn maam, waaye ki demoon Sëñ Tuubaa, loola mën nga caa gëmee lu ne. Jaw mi ci kaw lal beeg jaw mi ci suuf ñoo bokk jenn maam, waaye maam ji daa demoon ci Serigne Touba, te moom lañ doon xeeb naan diw kat demoon na fekki Serigne Touba. Ñii ñu taal seen néegi way jur ngir fekki gin fekki woon Serigne Touba. Tey jii ñu delluwaat, mbooloo topp leen, barke wër leen wet gu nekk te du jeex. Kon adduna wër te mën a fëkk benn taalibe ci dara mën laa yokkatloo wara mu delloo sa pas-pas ci ginnaaw. Du wàññi sëriñ bi dara. Damay wax ne na ahlul kahfi defoon, buñ deewoon ba jeexit, buñ dekkiwaatee li fekk mbirum sëñ bi jag, ndax Yàlla daa dogal ba mu koy liggéey moom dong. Ndokk fi ne li nu Sëñ Tuubaa gën a dimbalee mooy ni xëccoo bi bare, ku ney wut baat cay ko sa maam gàdduloon Sëñ Tuubaa gaal fu nu jëm ci géej gi, ci géej gi. Maanaam bu sëñ bi wootee 18 safar, 19 day am ba weer wi jeex, ku ne day woot te doo ci mën dara, ndax danaan sa maam dem na, sa maam dem rek, ndax ñoo fa nekkoon ñoom ñaar, loo ca man. Ginnaaw bi ñu deneelee dab yi, ku ne ñu jox la sa cër, sédd la lekkin wi rek, gër am na ca, féeroo am ca, yàqalante am, xëpp suuf am ca. Kon bu fekkoon ne ka yanu da laa yan yow dong, kon lees di wax. Waaye ba muy dem dana toog leen ma dem te ñëw, liggéey ñëw sédd ñëpp. Sëñ Tuubaa baax. Loolu daa mat di wax ci waxtu wu nekk. Sëriñ bi li mu nu sédd, kenn deful lu taxit nga am ko. Te it nag boole ca leneen de, ku mu yàkkal ku nekk def nga lu ko xajamal, mbaaxam gi rek a tax loolu amul. Moom it lanu Yàlla ruse nag. Sëñ Abdou ngi ni sama ginnaaw, te li ñuy nettali ñemewunoo nettali loo xam ne du wér ci kanamam. Gore dafa baax ci taalibe bu ne sa diggante ak sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa meloom la ànd ak kum doon. Ku ko mas a def lu nurut ab safaan, mook caag du ko ca weesu, mook caag. Sëñ Mbàkke Juuf nee na mook caag rek, sëñ Maxtaar Penda, sëñ Maxtaar Penda Jeng nee na mook caag rek lay wax. Te du tee lu mën a xew, lu jëm si ci yow la koy gaar, moo la koy wax, la lay dimbale moo la cay dimbale. Kon bu demee ba jàpp na ñooña tey réussir nañ ci seen ndam am lu ne, ku jàpp ne pexe mën naa gàllankoor mbirum sëñ bi ci dara, ay caaxaan la. Sëriñ bi bu nee na la rek na la, bu nee duna duna. Nun nag danoo waroon a tënku ci bu nee na la ñu ne na la, bu nee duna ñu ne duna, bu nee na la ku ne duna nu. Waaw, foofu lañ waroon a nekk. Waaw, ndax waxi sëñ bi noonu rek la sant. Te ñàkk fayda nag weesuwul bàyyil sa kër muy tàkk nga ñëw fay sa kër. Fi ne bari na ko tëggug yuuxu ngir bëgg ko dimbale, yow li nga ne jàppalul lu ci dara. Nun Sëñ Tuubaa lañ am, nañ na ko nikk, na ko nankutum, na ko katiw, na ko tarawalis. Barki démb damaa wax loo xam ne dama ne nun dey war na noo seetaan suñu bopp, nun rawatina waa Tuubaa. Sëñ bi wutal na nuy gendarme, taxut nu jaar ci yoon. Mu wutub kuréel tudde ko Safinatul Amaan, ñu tudde Xuddaam, ñu wutal nu ko, wuti Baay Faal. Waxtu wu ne ñu ngi ñuy tànnal kuréel yu nu yar ak yu nu defar, te kenn ku ne ci nun yaa waroon a yar sa bopp, defar ko, yedd sa bopp. Waaye waxtu wu ne sëñ baa ngi ne woon a tegewu leen ci yoon, ndax li ngeen war a jaar, te yërmande rek a ko waral. Maanaam lu mënta faju amut Tuubaa, yërmande sëñ bi rek a yaatu, waaye lu mënta faju amu fi. Demal laaj garab yii wër mbedd yi ak corniche bi, laaj leen ndigal nu mu mel. Bi sëñ Muntaxaa nee na dëkk bi leer, mbedd mi, corniche, garab yi jëkk a xam nu ndigal mel. Ñooña kun ko yabaloon na ngir jëm si yow nooy mel. Kon ndigal dong moo nuy jariñ tey, moo nuy jariñ ëllëg. Ab taalibe bu ñu demee ba egg ci nga dégg ko ngemee wax ne man de Sëñ Tuubaa doy na ma, waaye nag lim fi bàyyi nangam, def i'tiraad. Sëñ bi ku mu doy lim fi ba dalay doy, ndax lim fi ba mooy sëñ bi. Te doqoo koo tànn, gënoo koo leeri bët, gënoo koo xàmmee. Ab sàmm nag boo ko sikkalee juróom, defe ne yaa ngi wax lu ko neex, bañ na la. Sa jur gi daa yooy ak danoo nangam, déedéet. Ab sàmm moom ne ko sa jur gi baax na rek. Sëriñ Tuubaa ràññee na, xàmmee na. Maam yi kii lu mu wax: ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu Faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru. Ku fekk luñ tànn ba ber ko belli ko nga tànnaat ci. Ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'ma lahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru. Man laa sa xaqan bihi taati arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwaan wa asraaru. Wa saayalatu alal ahdayi arbaatun suun dalalun wa ixwaun wa xaraaru. Moo tax ku ànd ak sëñ bi tamit dëgg, na nga xam ne agresseur yi yàqal nit war nga caa mucc, te mooy bakkan, bànneex, àdduna ak seytaan. Bu la ko joxee ba noppi nag, la lay jëral nag, wa kaana min fadli mawlaana al karimi lahu mayrun wa xayrun wa anwaarun wa asraaru. Saa yuñ tëkkoo ci ndigal, dara du nu jafe. Fi ne dëgërug jamono jëpp mooy ñàkk jaar ci fi ñu jaarloo. Bala nga ko mën a xam, nga bëgg a recenser crédit te jaawale benn chiffre. Loo gàddu gàddu carte bi, boo dugalee incorrect lay wax. Bu ne nojju ca yoon wa rek, ku jub mën a ci sa jiba la Sëñ Tuubaa waxoon. Ku jub mën a ci sa jiba. Ku bëgg boo lambee daj sëñ bi, da ngay tege ci yoon. Loolu moo nuy jariñ. Waaye ku bëgg a sukkandikoo ci réseaux sociaux, bëgg a sukkandikoo ci au lieu que jànge woo ci sëñ bi, te loo mën a jànge ci moom am, la nga xam lu yàgg nga bëgg koo weddi tey ci dégg-dégg ak ñàkk fayda dong la. Te nit ki kat boo ko bëggut a doon, waroo déggee waxam. Te bari na ñun ku ne la woon kaay doon ko yéen ñaar, ak loo jàppee ne ëppee na la sëyër, lànk nga ko ndax la nga am Sëñ Tuubaa te amu ko. Murit bu ne wenn bëy doy fanaan ci xolam képp mënu koo fay Sëriñ Tuubaa. Ku fi mas a xam yi mbuut bay secret da nga ko denc. Xam nga ne wa kaana haqqan alaynaa, ku xam secret doo ko wax sa kenn. Turu Yàlla nit daana ci nawet 3 at ngir bëgg caa jot. Te man ngaa ñaan Yàlla bañ a nangu. Foo nekk de yaa nanga miilu, yaa nanga miilu, yaa nangam si. Sëñ Tuubaa wommatal nu lu nu jàpp ni lool. Loola yërmande tax. Cheikh Mamadul Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te wéral ko. Murit bu ne ameel na koy bor yoo mënta fay, ndax jàngal na la nu ñuy toppee ak nu ñuy jëfee. Moom Cheikh Mamadou Muntaxa. Cheikh Abdou Samad mii nu toog ci keppaaram. Yéen ñu toog fii, ñu bokk fi daje ñun ñëpp, ba mu fi toogee ba léegi looy dégg? Diw Mbàkke bokk ci sëñ bi, xemmem saw doxin, ñëwoon di la wax suñ mbirum maam. Wala kan mooy wax damaa am ordonnance, wala lan damaa war a jàngi, wala damaa toll ci bind, wala damaa am jafe-jafe ci kër ga, wala damaa am ak yoon, wala dama toogaayam bii lépp loola rek lañ fiy jàmbat. Kon ku gën a mën a defaru nit wala gën a mën a defarum réew ni Cheikh Abdou Samad ni foo koy jële? Tabe yomb na, waaye topp yomb a gis moo jafe. Am na ko ku gis sa aajo fajo, waaye di su gis ku ñu wutal juróom-ñaari bunt di la garde. Moo tabee it koy dimbale. Ku tabe nii ngay mel. Ku wut fooy làqatu doo wuyu kenn arrangé woon. Yàgg naa ko wax di, moo tax bëggumay wax ci kanam Cheikh Abdou, ndax ni mel daa baax. Wax naa ko sëñ Mouhamad démb, nee naa ko man Gana ku ma dàq ci sëñ Abdou Samad laa la jëmee. Ku ma dàq it fa laay jëm man. Man ku ma dàq man Gana fii laa jëm si. Koo xam ne maa ngi lay rëgëtit fii laa lay jëm si. Te ñi fi toog nag ba siwun duy dof, ay bokk fi nekk. Cheikh mu Abo ngi nii, Cheikh Mourtala ko jur, sëñ Tafsir nga ne, keneen a ngi fi, waa kër sëñ Cheikh yi ngi léegi lañ fi ñëw. Waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa ngi nii ak ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy yërmande ju yaatu ji daj Cheikh Abdou Samad. Waxtu wu nekk mi ngi bëgg nu gindiku, bëgg nu jariñu. Te sëñ Abdou li ci gën a yéeme, gën cee neex mooy moom benn nopp la yor, nopp lan ku bëgg ku faj aajoom. Waaye nopp safa bii nii, nopp bi déglu safaan, sëñ Abdou du ko déggule. Fi ne ñuy wax ñëpp wet gi la ñuy féet. Fi ne bii war a déglu safaan du ko dégg, amu ko. Du dégg, bii da koo kaste, bii lay dégloo. Mooy ku am ordonnance. Sëñ Abdou bu sañoon jëmmam mooy soppiku mbooleem jëmmi yitte doomu aadama yi. Mooy ne ca hôpital ya, ne ca daara ya, ne ca kaso ya, ne ca sëriñ ba di bijji ku ne. Wax ji nag ñun dañoo am autonomie, am suñu liberté totale, man koo wax, ndax fi ñu koy wax bëriwul nag. Te bët bu set nga gis preuve. Tey jii lu ma fi gëj-gëj, boo dellu si waatee fekk fi loolu. Ak tënkoog ndigal rek mooy mën a jëriñ nit. Xoolal bu yëggul, buy dox ndigalu Cheikh Mamadul Muntaxa, pas-pas bi muy doxee ak yitte ji muy doxee, fexe ba yoon wépp nosu, loolu mooy yitteem. La sëñ Tuubaa ne woon: "Kunu ibadallahi yaa ixwaani, bila taxaasudi wala udwaani." Ëmbalut benn jaam ab safaan, te nungu koo dégg, nungu ko wax. Kon nu it nan defar suñu bopp te génn ci werante yi amul njëriñ yi. Sëñ Mouhamadou Lamine Gueye daana wax ne weranteeg biddanti ku koy def, xaw ma ñuy wut àdduna, waaye ñuy wut Yàlla raw na la. Waaye xam nga ne ni la ñuy wut àdduna Yàlla rawee, ni la ñuy wut àdduna rawee. Koo xam ne loo am jëndee ko crédit, loo war a jàng xasida di ko xooli commentaire, baa nga di ko xoole loo xam ne ab safaan la. Kii bind kawtéef, kii bind irsan, kii bind musiba xew na, kii nang nangam, la ñuy tiitar du bokk ak la am. Nga jël sa temps sa crédit def ca, jàngim xasida war la, jàngim alxuraan war la, la la war ci kër sax mënoo goo ko, loo war a joxe dépasse xaaj ko jëndee ko nangam, te doo ca déglu yiw. Lu may lu ñaaw lu ñu wax ci ni nga dégg nga li ñu wax sëñ diw, li sëñ diw di wax, ndax wax nga ko, def nga ko, wax nga ko. Jumaa ju ne danga ngi nii, yeneen jumaa ngi nii, yeneen a ngi, nangam a ngi, nangam a ngi. Loolu la ñu war di waxtaane, te mooy li ñuy jariñ noonu. Njabootu Serigne Touba gii, Serigne Touba daa mas a wax ne sama njaboot gii, te bu ne njaboota nag mooy ñëpp ñu aju ci moom, ku leen defal njekk Xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, xaw ma ñu nar a fay, xaw ma ñu naruñoo fay, waaye bu ma leen di fayal duñ ko yëg. Loolu nag ku ne mën na ko natt moom. Waaye ku leen defu safaan, xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, xaw ma ñu mën a baale, xaw ma mënuñoo baale, waaye bu ma leen di fayul duñ ko yëg. Te mënoo teg sa baaraam ci benn yoon ne pénc sàngam, mag sàngam wala bàyyi diw lu ñaaw la dëkkee woon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi moo réussir fii, doo ko dégg. Cay na mu deeeg la ma yore na mu ko ñàkkeeg musiba moo ko dal képp. Waaye bàyyi diw lam yanul sëñ bi ak lam ko daan rootali ak lam ko daan liggéeyi ak lu masaam jox ko moo jur kee, moo def lee, moo am lee rek. Loolu mooy jariñ nit. Te ndaw pas-pasam la koy dimbale mooy jeex ci sëriñ bi, te saxe ndigalu sëriñ bi, te bañ koo sikki sàkk, bañ koo werante. Kenn ku ne am na loola gàll loo xam ne lijjanti ko war na la suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Abdou, noo ngi lay ñaanal di jéggulu ci jataay bi bu baax. Nun nag danoo amul, dañuy wax sago la ñuy wax, am naa ci sago sax. Dañuy wax ne wuude matul seere ci béy, uude dong ko war a mat nag, ndax uude moo xamub der. Ab mécanicien lu mu xam ci der wala tôlier. Li ma war a wax suñu diggante xëju ci loolu lépp, ay tappale la. Nit bu la defee la lu baax dee ko wax. Nit boo ko waree seere, man sëñ Abdou Samad boo ko seerul ku may seere, ki ma fréquenté xam ko, ànd ak moom tukki, ànd ak moom di ko fréquenté, xam xol beeg ya, bu ma ko waxut. Léegi nu may demee koo xam ne ñaari yoon laa la mas a gis ba mosuma laa gis may seere ci yow. Kon ab mécanicien nan lay seere ci yow der? Uude bi xam li der di jariñ, man mbubb mënu dal, mën a ñëwub téere, kookoo ko war a seere. Man li ma seere, man uude laa bu mën a seere ci der wi di sëñ Abdou Samad. Mën naa ko seere waxtu wu nekk. Xaw ma ku ko gën a yaatub xol, xaw ma ku ko dàq muñ, xaw ma ku ko gën a tabe, xaw ma ku ko ëppal jaam ñi yërmande. Toogaayub sëñ Abdou Samad mënoon na def bu génnee ajjuma du génnaat, waaye bañ na ko ba waxtu wu ne yitte taalibe yi rek mooy mbiram. Yéen a ko gisandoo fii tey, da nga naan Cheikh Ibrahima Diop a ngi nii di jàng, sëñ Ahmadou nga ne, keneen a ngi fi, kenn ku nekk di ñuy war. Man na damaa xamul nu nit mën a ragale ba loo xam ci nit ku lu baax doo ko ngemee wax, te loo xamul ci moom ba koo lijjanti. Man de du ma ko def. Lu waay baax la nag yéene naa la ko jëlal, koo baax la di yéene naa la ko jëlal, waaye maa ngi leen di woo ci ki ma am. Kaay leen ci sëñ Abdou. Koo amit ñeme naa nga teg sa kook, ma teg sama kook. Te yow li ma la waxoon nga koo leer, xam nga ko, ndax gisuma fa yow, kon xam nga ne ñeme naa ci sa sama kook. Loolu lañ war a wax. Ñii dañoo ëpp ñiy wax, waaye nun ñii ñoo ko war a wax. As gor soo xam ne lu mu am joxe ko, ku ñëw mu won la sa bopp, wax la fa nga bokk, won la cofeel ci moom. Barki démb dafa am kilifa yu ñëw na ma dañoo am ak màggal di ko yëgal sëñ Abdou ca Ndakaaru la sax. Xoolal lam def, lam fa yónnee, boole ko yónnee mbooloo ak la muy xat-xat, wane ne yëg nañ loolu, safoo nañ ko, ngir defe nañ ne lu waay di yëngu ci yoonu Serigne Touba yi moom nga ko defal. Bu kenn jàpp ne nag na nga toll ka nga doona la booleeg sëñ Abdou Samad, loolu it nañ koy bàyyi xel. Yëgal ne loo am ci sëñ Touba lu mu tuuti tuuti, yëgal ne sëñ Abdou jàppee na la noonu nga rëy lool. Loo xeeb-xeeb sa bopp, yëgal na yaa raw aw ñay ci moom ngir ab rëyaay. Bu dee wenn bayit nga mën ci sëñ Touba, wala benn baat nga ca xam, wala sa maam mas naa jonjoog moom, pinc mu sëñ Touba mas a jaar képp ku ko sa maam moom sëñ Abdou fonk na la. Leneen loo mel nag màndu na ca loola, kenn mësu koo dégg ci moom baa nga gisu. Kon suñ jotaay bii nañ ñaan Yàlla nga yàgg fi lool. Nun de enragé nga nu, enragé nga nu de. Sëñ bi da nga gis ëkk goo xam ne ba fa sëñ Touba gëjeeg léegi ëkk mat na 100 at ñu di ko karkaral, waaye boo toogee ne Cheikh Abdou Samad na Serigne Souhaïbou na Xaadimu Rasuul, lu gën a jege lii ji tawféex, nan la ko nit di amee di ko sàggane ak di ko fooyee? Nañ ci gën a takku bu baax. Man de wax dëgg Yàlla, bëgg léeg-léeg ma bëgg a tabe di jéem a góorgóorlu, waaye day mujj ma tëj buntu yëpp. Na sama doom ku woote bul wuyu, ku fi ñëw nee ko sonn na. Te man ay téeméer laay joxe ak 50 dong, waaye day mujj yëf yi metti. Waaw, waaye koo xam ne dawoo problème, maanaam nit ku dawul problème mooy Sëñ Abdou Samad, dawoo problème. Mbakke, Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga wér. Kuy wax ci sa waay nag, man nag sama waay laa wax de, am sañ naa loolu. Ah, ku am sa waay waxal, bul sa yoon nag newul ci li ma wax sama waay ëpp na, ndax li ma woon a ko raw. Waaye yow waxal sa waay rek, ab sang a ngi nii, ku baax a ngi nii. La sëñ Saliou mais lu mu wax léegi, nee na sëñ Muntaxa du waxantu, te wax na wax joj dañuy soññi waxtu wu ne ci yow. Benn baat dong buñ ko sukkandikoo woon, sëñ Muntaxa fi mu egg ci sëñ Tuubaa ci koste ak sës, nga xam ne lu waay mën a accélérer accélérer, moom yow da nga desal foo mën a teg, moom ca tool ba la ko teg sës. Waaw, kooku ku muy jànge ci yow sëñ bi baa muy dolli ko ci yow sëriñ bi, am na lu mu joxañ nit ñi ci suñu diggante ak moom. Sëñ Abdou dañoo ànd Makka daaw, Maanaam ni ma ko bëggee nag la ma Yàlla nattoo, sama nopp yi mu lu dul sëñ bi doo baax, mosuma ko ci dégg, du ma ko dégg. Lu ñu àndee dama koy man sëñ bi yow da ngaa baax la lay dégg. Ma am ñu may waxtaanal ba yàgg ñuy waxtaan, ma mel ni daa am koo xam ne waxam daal dafa xaw a dëng, ma ñëw ma dab sëñ bi ci jàkka ji na ko Mbakke, lii ma dégg kii di ko wax, mu ne déedéet, niñ ko waxee du noonu de, te fekk man lay nëbbu loolu. Xoola googu baax na ma lay xanaa xamoo, maanaam nga xam ne waxtu wi ma war a mere man supprimer na li ne ci man, suuxat ci baax ba ka ma doon mere neex ma, ma di ko wër léegi ngir neex gu ma neex moom mi ndax jikko ju baax ju mu wax ci moom. Sëñ bi foo xam lu mel noonu, maanaam da koo supprimer ba mu set, yemu ci, mu def ci sama xol cofeel goo xam ne kooka dama koy wër léegi ngir bëgg ko man. Kon Yàlla la Yàlla yàggal sunu kanam.
Kàddu yi matale na lool te am na solo. Yow nag lépp loo seere des na ko mën a dégg, ndax sunu boroom xañulu am xel, xañulu xam-xam, xañulu ab jéego itam, te ñëpp xam nañ li ci Sëñ Tuuba. Kon lépp loo seere rek ku ko dégg dana ko mën a nangu bu wóor. Waaye bi nga yëkkatee sa kàddu di seere rek, daa mel ni yaa ngi koy waxal mbooloo mu kenn xamul nu ñu toll. Te mboolem ñiy dégg ak a déglu, loolu rek moo ne ci seeni xol ak seeni xel. Tawféexi am fasaaxa nag ñi ko Yàlla may moo bariwul. Sunu borom defal la ko nga jàllalee ko nii, loolu ñun ñëpp nu ngi la ci ameel ak cant. Waaw, kon nag noo ngi lay santal sëriñ bi, waaye di la santal njaboot gi itam nag, ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko sopp ñëpp ak di ko topp ak di ko bàyyi xel, ñoom ñëpp ñu ngi la koy santal. Beneen bi mooy li nga wax ci wormay dëkk bi. Dëkk bi yëngu yi bari na lool. Wax nga ne léegi wutal nañ ñu kuréel gu tudd Muxaddamatul Xidma, wala kuréel gu tudd Xuddaamul Xadim, wutalu kuréel gu tudd Safinatul Aman, dellu ñu sampalaat kuréel muy waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Loolu lépp ngir bëgg rek nu jub. Waaye nga teg ci lu am solo ne Touba luñ mën a bawut, luñ mënta ba newu fi nag. Loolu baat la boo xam ne warees na koo yaatal ba mu gën a yaatu. Waaw, sëñ bi fi mu ne lim fi bëgg loolu lu war a am la, waaye lépp loo xam ne bañ na ko fi, loolu lu fi mën a jóg la. Waaw, lu fi mën a jóg la. Bu melee ne luy xaw a dëgër rek dafa am nu mu demee, waaye lu fi war a mën a jóg la, wax dëgg Yàlla. Te it nag wax naa léegi ci jumaa ji ne jëmu yooyu ñu samp ñuy liggéey ci biir dëkk bi, li ngeen di dégg ñuy béral ak di ko film ak nangam, loolu mooy yu woyof yin mën a wane. Waaye la ñuy liggéey ci biir muy póotam biir moom, loolu xel day xalatul di ko jàllale ci ay rajo wala ci écran wala ci yeneen ak yeneen. Te loolu ku leen dànd mën nga koo umpule, waaye ku jaxasoog ñoom di nga ko xam bu baax a baax a baax. Te loolu kat lu ñëpp war a jóg taxaw la, ndax am na xeeti yàqu yoo xam ne ni wànq di def yi gerte wala xojog di ko def ci wuy, noonu la ñuy doxee. Am na xeeti yàq yoo xam ne bu feeñee rek mara day tali, day nekk ci biir di lux, di yàq, di yàq, di yàq ba xëy yegg foo xam ne fu jéggee jéggi jéggi lay doon. Waaye nag tawféex gi mooy nii ko Sëriñ Gana waxee, Sëñ Tuubaa moom sunu borom aaral na ko léppam te defar na léppam. Tuubaa nag moo gën a mat a waggar, Tuubaa moo gën a mat a jàpp. Bu nu fàttalikoo tuuti ci baay ak maam, daawuñu fi sol ay dàll, suuf si daawuñu fi sol ay dàll. Loolu ñun ñëpp nu ngi koy fàttaliku. Fi ne kenn ku ne am nga maam moo xam ne wala waajur woo xam ne Tuubaa moom daawu fi solu dàll. Waaw, waaye fi ne loolu lépp da ngay gis ne day dem ba day mel ni day woyof ci xoli nit ñi, di woyof, di woyof ba yëg-yëg bi dootul am. Ku ma sa bàyyi ko feneen fudul Tuubaa, boo nee cëpp jënn yitte ngay jëkk am mooy siyaar Sëñ Tuubaa. Léegi nit mën na fi dëkk di ko miis, di ko miis, di ko miis, di ko romb gauche ak droite ba fàtt ne sax kuñ waratee ziyaara la. Loolu it xam nga lu doy doy war la. Mag ñi nag wormaala nañ ko lool te bàyyi woon ko xel ci lu baree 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 bari. Dëkk bi itam nii ko Sëñ Gana waxee léegi, habli idaamata ma tuhibbu wa tartadi fii maskani Tuuba, fii maskani Tuuba. Gis nga loolu wax ju rëy rëy la. Fii maskani Tuuba lati laka tunzalu. Dafa mel ni dëkk bi daal dafa delloo lépp sax boromam, dafa delloo lépp Yàlla suñ borom. Ndax laka tunzalu dëkk la boo xam ne da koo samp rek ngir boromam, da koo sampalit Yàlla. Te it ba mu ne wa maskani laka wadiatun la ci déggoon, dellu ko dénkaat boromam, te boromam nangul ko it ndénkaan loolu. Mu bëgg ko lool, Ba rot na ci ay xasidaam bi mu tukkee, da ngay dégg muy tudd Tuuba, di tudd Daaru Salaam, muy ñaari dëkk yooyu. Te wax na la sabab loolu mooy yéene ju sell ji mu ko sance, moo waral ñu des ci am xelam ba fii nu toll. Ba mu tànnee dëkkaaleeg borom it, fii la tànn muy Tuuba, ñëw dëkkaale feek boromam. Mag ñi it ñëw topp ko ci loolu. Kon képp kuy dox ci suuf si, daanaka këdd say tànk sax waru la. Am na waykat waxoon ne kuy dox na dox ndànk, bul rëy rëy lu noo mën a toll, kuy dox sa kaw yaxi maam ndànkul woyof lu te jooy. Kon def ndànk te woyoflu baax na lool. Tuubaa suuf si laaj na worma, yelloo na worma, dëkk bi laaj na worma, yelloo na worma. Kon nag mat naa taxaw bu baax a baax a baax a baax. Li ñu wax léegi ci suba it mooy lu baree bari ci yëfi xew, daanaka ci diggante ñaar rek ngay dégg dara xew ci liggéey bi, mbooloo mu dul jeex dem wàlli ci. Te dafa mel daa am ñu taxaw jatu nañ nii soccet nag, taxaw temm di xaar rek ab xuriku wala ab góom. Xam nga weñ fi mu ne ci xuriku lay dund wala ab góom. Daa am ñoo xam ne noonu lañ safloo Tuuba, di xaar rek lu ne ca seet fenn bañ ne cas loola. Tàmbali di monter, di diffuser, di tasaare, di gën di live, di wax lu ne ñu dugg ci àdduna. Waaye nag borom kilifa moom du gàgganti ko ci mbedd. Loolu mooy maanaam yi sëñ Gana wax léegi, ab murit bu jekkee bañ koy influencer wala ñuy def leneen luy soppi pas-pasam ci xolam, loolu daa fekk daa nekkutoon ci la war a nekk rek. Buur ba Lat Joor dafa amoon ay boroomi xam-xam wala woroomi xam-xam yu ko waroon, mu féetale leen ñu koy gàgganti ci yenn masaa'il yi, bu dara masaa xew. Waa dafa am dof boo xam ne, dof bu góor boo xam ne dafa sàkku doomi nijaayam, da koo siif, da koo violé. Ngeen jégal ma ci kàddu gi. Waaw kay, waaw kay, mu ngoog. Ba loolu amee nag, buur ba daal di woote, laaj boroomi xam-xam yi ñu àtteel ko, ne ko dof yoon topp ko. Kon dof bi mënees na ko bàyyi, bañ koo teg benn daan. Loolu nag ci booy jëfandikoo xam-xami zahir yi rek, loolu mooy li ngay xam. Loolu fuqahaa yi loolu la ñu xam, mooy dof yoon topp ko. Moo tax ñooñe la ñu àtte it loolu rek la ñu xam, mooy dof yoon topp ko. Waaye Yàlla dogal wax ji ñëw ba ëgsi ci sëriñ bi. Jamono jooju nag, sëñ Mor Anta Sali waajuram mu ngi fi. Te diirub lim fi nekk, sëñ bi ab yënguwam daa bariwutoon, xanaa wéet nekk ci téere yeeg gëstu xam-xam ak segg ak jaamu Yàlla. Bi sëriñ bi déggee loolu, ñu ne ko dof bi dey lañ doon àtte péey, waaye boroomi xam-xam yi li ñu wax mooy dof ba yoon topp ko. Mu ne ana ko mu siif? Ñu ne ko doomi nijaay. Mu ne fu mu ko siife? Ñu ne ko ci tool yi. Mu ne ah, kooku kay yoon topp na ko. Sëñ mag moo wax ne kooku kay, ko dof bi kay yoon topp na ko. Waaye mel ni kàddum googu rek la nit ñi yàkkamti woon a jël. Fa saasi rek diir bu niiw àgg na ci buur. Mbir mi tasaaroo lool, tasaare gu jégge jégge dayoo sax. Buur nag ba mu ko déggee, wax ja daa diis gan na fi moom. Ndax amoon na yeneen yun tër mu tirikoo fi moom. Yu baree bari yoo xam ne tër nañ ko ba jàpp ne jekk na, yooye ba mu ëgsee fi moom daa tiriku. Kon nag bu ci lii dolli ko moom, mu ne moom du ko mën a bàyyi noonu. Ginnaaw masala la mu aju ci diine, te ay woroomi xam-xam yu nu naw te doyloo leen ñoo àtte loolu. Kon daal faw du mën a ñàkk moom mu leeral fu mu teg loolu, lu tax mu dajji àtteb sharia boobu. Waaye directement woy juróom la daal di yónnee yëgal ko loolu. Sëñ Mor woo ko mu ñëw, mu ne ko ah, loolu may dégg ñu ne yaa ko wax, ndax yaa ko wax, yow yaa wax ne dof ba yoon topp na ko? Mu ne ko waaw, maa ko wax de, dof ba de yoon topp na ko. Mu ne ko ah, kon dey du ñàkk nag nga dem nag leerali loolu, ndax it nag ay woroomi xam-xam dañoo daje ba saxal loolu, te it teg nañ ko ci lay yu wóor. Loolu yi nag ginnaaw yow yaa ko wax, kon faaw nga dem layali loolu. Sëñ bi diggée ne waxtu wuñ ko sàkkoo rek nangu na leen loolu. Waaye nag niñ ko sàkkoo nag moo yéeme, ndax sàkkoo wuñ ko fab ñaar ak ñett, dañoo woo canton bépp ñu daje. Góor, jigéen, mag, ndaw, fu nit mel ni dañ koo nàkkal bëccëgub gàcce daal, buñ bëgg mu yandu ca daal. Loolu rek lañ bëggoon ci gàttal. Ñëpp daje. Sëñ bi jóg. Am na ku ko seen muy ñëw sori lool, mu ne ma nga nële doomi Sëñ Mor Anta Sali ji wax ne dof bi yoon topp na ko. Waaye bu ñëwee danañu wax jan daara la jànge loolu. Loolu moom ba mu ko waxee, Diggante bi dégg ak nopp mënu koo dégg ndax soriwaay. Waaye bi sëñ bi ñëwee moom, moom la jëkk a tontu. Daf ko ne daara ji ma jànge atte boobu, da ko ne bàyyi diw ca tur wala jaar, yow yaay laaj ne daara ji ma jànge lii bu ma ñëwee danaa ko wax, daara ji ma ko jànge dey ba ma fa jëmee dajewu ma kenn ku fa bawoo. Nekk naa fa ba jóge fa kenn fekkuma fa. Ba ma fa bawoo itam dajewu ma kenn ku fa jëm. Mu daan ne ah kon kat mbir am na, dal ne tekk. Moo tax moom ginnaaw bi daana bàkkoo ne man maa jëkk a feeñal wilaaya ak Cheikh Ahmadou Bamba. Moom daana wax loolu. Waaw, daana wax ne man maa jëkk a feeñal wilaaya ak Cheikh Ahmadou Bamba, ndax sama wax ja bu ma ko waxee bu ko tontuwutoon kenn du xam ak wilaayam, waaye keroog ñëpp xam nañ wilaayam jamono boobu. Waaw, fa saa si rek dégg nga buur ne ko waaw, dof bii kat, boobu dof baa ngi ñu yeew ci mbooloo mi. Dof bii kat moo siif doomi najaayam ji. Boromi xam-xam yii toog itam ñoo wax ne dof yoon topp ko ba kenn tegu ko àtte. Ma dégg nag ñu ne yow mii yaa ne dof bi yoon topp na ko. Sëñ bi ne waaw, man mii maa wax ne dof bi yoon topp na ko. Li tax nag ma ne dof bi yoon topp na ko mooy ba mu jógee ngir siif ko, siifiwu ko ci kër gi. Dafa bàyyi rek ba ñu dem ca tool ya. Bu ko jiiman ci kër gi dañuy wax ne dafa noppalu, ndax loolu mënta sotti, waaye dafa bàyyi ba dem ca tool ya. Bañ nekkee ci tool ya ak ñëpp itam jiimu fa dara, ndax wóor na ko ne bu fa jiiman lool du fa sotti. Dafa bàyyi ba nit ñi war na aar ndaw si dem, ba mu des fa moom moom dong. Ba mu wéetee ak moom itam ba ëpp ko doole, fekk na ci moom juróom-ñeenti bunt. Waaye bunt ba nit ñey jëriñoo ca loola rek, bunt boobee ca la jaar. Ginnaaw nag boobaak léegi ni deful dara luy jëfi dof, jëfi nit rek lay def ba tollu fii, ma bëgg ñu teg ko atteem nit, saa yu jëfee jëfi dof nag ñu teg ko atteem dof. Ba mu ko waxee dof bi ne dane bër-bër ne bërit ne kii leen raw, kii leen raw, dofuma te mosumaa dof, jinne jàpp ma. Loolu la wax, dara jotuma. Soxna si man mii maa ci jëkk a jam ay kàddu, sama nijaay nangul ma ko. Ma dem di sàkku ji lu ma ca def, dagab buur bii ñëw tàbbi ci. Daraja ak palug àdduna tax mu xañ ma ko, fas ko yéenee ko jox, ma déclaré ndox ñëw ci kër gi. Bàyyi ba wéet def ci lii ma ci def, waaye man dara jotuma, kii leen raw. Kon loolu mooy atte bu nga xam ne sëñ bi dox na digganteem ak gaajooñ, mooy kii leen raw rek. Yanqaadu lii jawaabu kulli saa'ili mi man iliya jaada bil masaili. Waaw, sëñ bi moo amul benn laaj ci lislaam wala ci diine bu nuy laaj lu dul ni dafa fekk peeg na ko ba noppi. Waaw, loolu la ko sunu borom defal.
مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باق داما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باق داما. حمد وشكر للذي أدام على الذي يعبده إن هاما. محمد يحبنا وخاما بما يسرنا فلن نلاما. محمد أنال لنا المراما. خدنا له الصلاة والسلام. دعا الذي خاد لنا الإكرام. توجيهنا له رضا أخلاما. من بما يخلد احتراما.
Rabbi halayna waybal kalaama. Husna kitaaban wajjahal kiraama li hubbina wala nara li'aama. Muhammadun ahtaytu ihsaama kulli ila jannatina ixdaama. Muhammadun awsala li saama hadiyatan la tantawi ixtitaama. Dafa man li ababal anama ila siwaaya makruhu dawaama.